Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité bi nga xam ne daanaka li ci gën a fës, mun nañ wax ne actualité judiciaire la. Ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall perte na nguur gi mu toll ci at, sénégalais yi saa yeewoo bés bu nekk ay scandale mooy rythme lii nga xam ne mooy seen quotidien. Te ci loolu sax la ñu gisee ne tey ñii nga xam ne ñoom ñooy 15e législature, mooy député yi nga xam ne ñoom ñooy député bi nekk ci nguur gu bees gi, amal ab session bi nga xam ne dañ ko jagleel maanaam ay anciens ministres yi nga xam ne dañoo war a dindi seen muuraay kirlay pour mu leen àtte ci ñuy wax haute cour de justice. Léegi nag xam nga ne reddition des comptes bii nga xam ne moom moo am ci eeru Diomaye ak Sonko wute naag reddition des comptes bi nga xam ne moo amoon ci période du président Macky Sall. Ñun ñëpp ñu ngi koy fàttali ci anam bi nga xam ne moom lañ ko amalee woon ak CREI bi nga xam ne dañu fa nekkoon benn kuréel ba ñu sancoon, mu nekk une kuréel d'exception, ak jëli bii nga xam ne jëli woon nañ ko kii nga xam ne moom mooy Ousmane Ngom ca Kolda manu militari, ba nga xam ne sax ay dàllam foofu la ko bàyyi woon. Ci mujjantal ga mu nekk ki nga xam ne dafa doon ànd ak président Macky Sall, malgré tuume yi nga xam ne justice sénégalaise da koo tegoon ci ndoddam, maanaam amal ko lu ñuy wax dànkal mu génn territoire national. Ñu gis ne mujj naa ànd ak président Macky Sall, yéeg ci avion ànd ak moom tukki. Waaye xam ngeen ne reddition des comptes bii nga xam ne moom la Sonko ak Diomaye amal, mën nañ wax ne lii nga xam ne mooy le ministre de la justice, garde des sceaux, ñii nga xam ne ñoom ñooy magistrats yi, ñii nga xam ne ñooy OPJ yi, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amal sa liggéey selon li nga xam ne noonu la ko yoon encadré. Maanaam mënuñoo wax ne violé nañ wala salfaañe nañ ay àq ak ay yelleefu ay citoyens sénégalais nga xam ne pour le moment ils sont présumés maanaam innocents. Waaye teewul lépp li nga xam ne daal war nañ koo amal leeral jëm ci lépp li nga xam ne seen yoren la, yoonu Sénégal mu ngi koy def. Léegi nag loolu daf may permettre ma ñëw ci benn sujet bi nga xam ne yëkkati woon naa ko fi yàggul dara, mu jëm ci réew mi nga xam ne dañoo ne de réewum ngëm-ngëm la, réewum pas-pas la, réewum valeur la. Ñu gis ne njublang am na doole trop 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 ci réewum Sénégal. Te man balaa maa waxi njublang sax, kii nga xam ne moo fi nekkoon njiitu joriñ di Idriss Seck moom moo waxoon ne dina xeex njublang, dooleel góorgóorlu. Te gis nañ ne tabaski bi mu ngi ñëw, te fii ci réewum Sénégal sàccum njur dafa nekk beneen fléau bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne yor nañ ay njur daanaka dootu nelaw bay yandoor ci lii nga xam ne moom la ñuy waajal ci tabaski bi. Tey douane bu réewum Sénégal teg na loxo lu mat presque 3 milliards ci koppar bi nga xam ne koppar bu baaxul la, mooy maanaam lu ñuy wax ay faux billets. Te du Sénégal du koppar yi kese la ñuy salfaañe, dañuy salfaañe aussi ay diplôme. Ba tax na lii nga xam ne moom la ñu wax ne dañoo war a assainir le milieu de la presse. Tey su ma déggee kii nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, ñu ne sis ci la génnee, ñu ne am na expérience journalistique, ma dégg attaques yi nga xam ne amal na ko ci président de la République, daanaka sax ay xupp la di ko gën a lekk ab woykat, di ko wax ne moo la njëkk am alal, moo woyal na say doom, woyal na say jabar. Xam nga ne loolu ça n'a rien à voir avec du journalisme, ça n'a rien à voir avec lii nga xam ne moom la métier journaliste digle, mooy lu ñuy wax code d'éthique et de déontologie. Ba tax na tey am nay nit yi nga xam ne gis nañ ne système baa ngi waaj a faatu, te système bi nga xam ne moo leen doon dundal mu ngi sukkuraat, te buñ ko bàyyee mu faatu dafay nekk li nga xam ne lu leen di lor la. Ñu ngi jeter seen dernière force daa leen dans la bataille, mooy maanaam ñii nga xam ne système bi leen doon dundal, ñoom ñëpp ñu ngi wéqu di fitaxu, parce que xam nañ ne kii di Sonko ak Diomaye ak taxawaay bii nga xam ne am na ko ci rupture, mooy xeetu rupture yi nga xam ne mu ñu bëgg ko ñu bañ ko, rupture yaa ngi am ci réew mi, ndaxte justice mu ngi amal liggéeyam, bàyyiwul kenn. Lépp li nga xam ne war nañ ko càmbar, ñu ngi koy càmbar. Lépp li nga xam ne war nañ ko laxarti, ñu ngi koy laxarti. Lépp li nga xam ne war nañ ko leeral, ñu ngi koy leeral. Te loolu sax dafay ñëw mu rebondir ci kii nga xam ne mooy le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop. Kii nga xam ne mooy Abdoul Mbaye sax rafetlu na transparence bi nga xam ne mu ngi koy amal ci lii nga xam ne mooy sunu pétrole ak sunu gaz. Te moom wax na ne électricité bi dina nekk li nga xam ne luy wàññeeku la ci nu mu gën a gaawee. Waaye ñun bëgguñu mu yem kott ci électricité bi, dañoo bëgg mu dugal ci hydrocarbures yi, ndaxte wax naa leen ne cours mondiaux yi dañoo wàññeeku ci àdduna bi yépp. Maanaam baril de pétrole bi la mu doon jar ci jamono ji wàññeeku na bu baax a baax, te sénégalais dañ ko war a yëg bu baax a baax. Ba tax na daal même bu fekkee ne Jub jubal bi am na mbir yu koy gàqal wala yu koy gàllankoor yi ki mel ni comportement yenn patriotes yi, waaye teewul pour l'essentiel le travail est fait. Maanaam ñu ngi fexe ba Sénégalais yi xam ne désormais jël xaalisu askan bi du nekkati lu yomb, te lii la ñuy xaar, te lii moo taxoon ñuy xeex ci projet bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.